Man dañ may ñoo may envoyé.
Daggitu baaraam bee ne nii.
Barki Yàlla moo nekk Ni ah.
ni. Soo wee bi.
Gisoo, gisoo.
Soo wee bi nii.
Da koo matt ba mu dagg tegu nële.
Matt ba baaraam bi dañ.
Ay, lii lu ko jar ci àddina.
Loxo xale bu jigéen bi.
Ah, kii la kon.
Waa léegi kan moo matte ci ñoom ñaar?
Lii yàggul Lii yàggul sa xoole kii mais.
Moom mi lañ matt.
Déedéet, moom moo ki àbb la ñu matt wala borom chargeur ba la moo matt?
Lii ci 4 jours la toll ci tey.
Xeex bi.
Ku ci matt moo
Yàggul di.
Ñoom ñaar déggoo ma de, chargeur yi.
Mu tax xeex.
Mel na ni man ma ñëw, déglu ma expliquer la comme ça mu gën a leer, après ma teg ko. Déglu ma expliquer la. Damaa ñëw ne la: mami, man sama chargeur bi day yéex. Am na chargeur yoo xam ne dafa yéex.
Waaw.
Surtout boo dalul ci original. Dégg nga? Léegi alma sa chargeur balaa maa fayle. Mais yow mën naa la jox sama bos nga branché ko di maintenir. Parce que am nga plus de 60%. Xam nga li ma la wax? Léegi nag ma jël sa chargeur mooy bu baax. Yor ko, yor ko, yor ko ba nga ne ma: Ahmed, delloo ma sama chargeur bi. Ma ñëw delloo la, jëlaat sama bos. Yaa ngi may dégg? Fekk man xam naa am naa. Yow nag bi nga branché gis nga ne mbir mi ñëwatul.
Chargeur ba doxatul.
Waaw, nga ne ko: yow, chargeur bi yàqu na. Mu ne la yàqu.
Mooy borom bu gaaw bi.
Waaw, yàqu na. Coow li nii la fa demee. Léegi nag yow nag nga ñëw nag di jël si manit bi ma la joxoon parce que yàq naa yow sa chargeur.
Ay waa, jaru ko.
Ñu songoo. Xeex ba daanu. Yegg teer ñoom ñaar. Bërët bërët ji. Bërët bërët ji. Suuf la mujje. Wàcc ma daan naa la warul ku daan da ngay féete kaw. Bërët bërët ja fa la ne.
Mën na nu mu mattee baaraam bi ba mu kuppatee ko dagg nii dañ.
Matt ko ba baaraam bi dañ mooy lii ñu la wan nii photo
Man moo tax man am xeex man daal.
Xeex moom bu leen.
Mais baaraam bëñ nu mu ko mën a dindee baaraam? Baaraam lii.
Eh, defal ndànk de. Yow comme que xale bu ndaw rek bu la màttee rek nga yuuxu. Waxuma koo xam ne nag yow bëñam yi bu dañee dootul sax. Déggoo ma de. Xam nga ku jaal.
Waaw, maa ngi lamb sama baaraam.
Ku jaal ba.
Man mi de maa ngi lambaale sama bos kon.
Ku jaal ba saxle.
Mais lii dafa am yax.
Ba mu dëgër ni këj. Nekkatul ay iwaar dong de. Yax la.
Matt mi du ay caaxaan.
Eh, dafa yow defal ndànk ma expliqué la laa la wax. Eh, bañ bu taxaw. Yax la.
Ah, du sama daanele.
Bu ñu gone yax ga amagul sidit la gën a jege. Déggoo ma de.
Seede.
Waaw kay waay.
La ilaha illallah.
Voilà, léegi nag.
Waay xeex waay xeex.
Sumeer. Jox ñu ko ñu dégg.
Oh.
Affaire bi maa fekk sama néeg.
Kan moo la fekk sa néeg?
Moo feccoo googu.
Sa wujju peccorgo moo la fekk sa néeg?
Waaw.
Nga tëdd di nelaw wala ngay def lan?
De nelaw ma sax, damaa tëddoon rek.
Aha, après?
Mu ne ma aal ma chargeur, bàyyi yëkkati chargeur bi jox ko. Mu daa dem néegam indi ma chargeur am. Na ma nañu weccoo bi na ma sama chargeur mënatu la chargeur sama téléphone, dafa chargé wul téléphone. Ne ko waa léegi amul problème. Mu daal di branché prise bi. Affaire bi ma ne ko waa léegi amul problème. Léegi ñu dem di dem ba ñu wàcc Tabaski noonu. Ba ñu wàcc Tabaski noonu.
Waaw, avant Tabaski, waaw.
Waaw, léegi àllarba bi passé nii.
Mercredi passé, waaw.
Waaw, ay 3 heures yooyu noonu. Mu naa may fekkaat sama néeg. Indi chargeur bi, indi chargeur bi.
Mu delloo la chargeur bi nga ko abaloon.
Waaw, ñu weccoo woon.
Ngeen weccoo woon.
Waaw, bu ñu weccoo woon dama delloo waat. Ba mu ñëwee mu ne ma am sa chargeur na, chargeur bi mënatuma chargeur. Ma ne ko baatu chargeur dafa yàqu. Ma ne ko Baatu chargeur bi.
Yow laay déglu. Maa ngi lay déglu, waxal rek, maa ngi lay dégg.
Waaw, ma ne ko baatu chargeur bi dafa yàqu. Mu ne ma mënatuma chargeur, daa jël chargeur bi, daa may tegal chargeur. Ma ne ko déet, balaa ma laa jox chargeur bi xaaral ma xool ba xam baax na ba pare. Ma daal ko essayé si prise bi, affaire bi doxul. Ma ne ko lii yàqu na de. Léegi man fekk man sama chargeur si prise bi laa koy bàyyi noonu. Mu ñëw fekk fa ba bàyyi sama chargeur si prise bi, mu ñëw xëcc ko dem yóbbu néegam di chargeur. Man tam ma daa dem ba si moom ne ko boo chargé ba pare aal ma. Si prise bi la fekk chargeur bi jël ko. Man tam ma daa dem fekk chargeur si prise bi sama néeg, si prise bi jël ko yóbbu néegam di chargé. Ma ne ko boo chargé ba pare aal ma. La ko yaa ñëwoon ba sama na ma lañ weccoo, léegi kon boo chargé ba pare aal ma. Daal bàyyi noonu, bàyyi noonu ba ay guddi delloo ma chargeur bi. Léegi ma daa dem xool gisuma chargeur. Ma daa dem sama goro bu jigéen, sama goro bu jigéen laa njëkk a dem ne ko waxal say ma jox ma sama chargeur. Allo?
Yow rek laay déglu, soxna si.
Waxal say ma jox ma sama chargeur ndax moo ñëw ba sama dama nañ weccoo. Chargeur ba yàqu na, mu bëgg ma koo delloo, ko mu jox ma sama chargeur. Ma daal bàyyi noonu, mu ne waa dina ko wax. Ñu bàyyi waat ban xëy suba alxames noonu, ban xëy alxames ay midi, moom mu daal jógee marché, sama goro bi daal jógee marché. Ma daal ba si moom ne ko wax ko mu jox ma sama, lu mu la wax ci chargeur bi? Mu ne nee na yéen a ko weccoo woon, jëlaat na chargeur am. Ma ne ko ah, donc man chargeur bu yàqu lan laay doyee chargeur bu yàqu? Man baax na. Daal dem dugg sama néeg, ba ma duggee sama néeg fekk fa sama njëkk bi jigéen bi ñu toog. Après sama goro bi daal topp si man.
Dugg sama ñuy wax noonu, moom mu daal jóge sa waañ ba daal di ñëw fekk ma sama biir néeg. Ñu ne ko yow joxe chargeur jàmbur, mu ne du chargeur, jox ma ko tey, jox ma ko ëllëg, ñoo ko weccoo woon.
Ok, parce que yow maanaam moom dafa yoroon chargeur am, yow nga yore sa chargeur. Léegi moom chargeur am dem na ba chargeur wul téléphone am, mu ñëw mu ab la chargeur. Léegi yow chargeur am chargé wul téléphone am, mais mi ngi chargé sa téléphone yow.
Waaw.
Léegi bi ngeen ko weccoowee, moom mu téye sa chargeur, yow nga téye chargeur am. Léegi chargeur bi mu la joxoon moom moo yàqu.
Waaw.
Ok, léegi nag moom
Chargeur bu mu yoroon moom moo yàqu, chargeur ba mu yoroon moo yàqu.
Waaw, chargeur bi mu yoroon moo yàqu, te boobu ci yow la yàqoo chargeur bi.
Man ci moom la yàqoo.
Ah, ci moom la yàqoo.
Waaw.
Ok, léegi nga demaat pour récupérer yow sa chargeur, moom mu bañ.
Waaw.
Après?
Après ñuy wax noonu ci néeg bi, moom mu daal jóge sa waañ bi ñëw dem ci néeg bi noonu ñuy wax. Ñu ne ko joxee chargeur bi jàmbur, mu ne moom du ko jox, du ma jox chargeur bi tey, du ma ko jox ëllëg, ndax ñoo ko weccoo woon. Ma ne ah, man leen man maa ngi dem wëri sama chargeur. Ma ne leen maa ngi dem wëri sama chargeur. Di dem di ko wëri nag, di dem di wëri sama chargeur. Ci buntu néegam, ci prise bi noonu laa doon xool sama chargeur. Foofu la ma fekk.
Foofu la la fekk.
Waaw, ba ma fekkee na ma génnal sama néeg ci xaj, génnal ci biti. Ma ne ko tey jox ma sama chargeur, yow yaa ñëw ba si man na ma nañ weccoo, kon léegi jox ma sama chargeur. Mu ne ma génnal ci xaj, génnal ci biti. Léegi si lañ daan songu, ñu daal di xeex ba daanu.
Ngeen xeex yéen ñaar?
Waaw, ba daanu. Léegi bañ attan bañ génn, ñuy xeex ba si daal ci la taxee sama baaraam bi rek.
Ci la seex sa baaraam, matt la.
Ci la sama baaraam bi, waaw.
Dalaa matt.
Waaw, damaa matt ba mu dagg kay.
Ba baaraam bi dagg, baaraam bi dafa tàqalikoo carrément.
Waaw, daa tàqalikoo carrément moom, daa wadd kay, da koo matt ba mu wadd. Waaw.
Léegi Léegi mais bu mu màttee sa baaraam bi ba mu dagg, après ana seen jëkkër yi, ñu ngi foofu?
noonu la demee. Déedéet, dañoo tukki.
Ah, seen jëkkër yi dañoo tukki.
Waaw.
Seen goro bu jigéen ngeen nekkal?
Waaw, ak suñu goro bu góor.
Voilà, léegi problème bi actuellement nii fan la toll?
Ñu ngi koy lijjanti de, waaye néew ñu de.
Ok, mais daal amul ay affaire police ak yooyu yëpp amu ci?
Waaw.
Ah.
Ah, am na, waaw, am na si.
Kan moo dem porter plainte, yow wala moom?
Man maa dem déposé naa.
Yow yaa dem déposer plainte.
Waaw.
Sa jëkkër bi ngay def plainte bi, sa jëkkër tàggu nga ko wala tàggu woo ko?
Waaw, wax naa ko ko kay.
Moom ànd na ci ak yow?
Nee na moom daal nañ suñu mbokk yi nañ ko lijjanti.
Maanaam mooy seen goro yi nekk ci kër gi quoi, pour ñu lijjanti problème bi.
Déedéet, waxul loolu, dama ne man samay mbokk nañ lijjanti problème ndax lii ëpp na.
Ok, léegi yéen sa yaay jëkkër ji ak sa papa jëkkër ji, ñoom situation bi nan lañ ko jàngate?
Ah, nañu noonu rek, comme wuyu nañ daal.
Dem ngeen police ba wuy ji?
Wuyu jéeguñu de, wuyu jéeguñu de.
Kañ ngeen war a wuy ji?
Ñoom de talaata lañ ma waxoon ne lañ lay ñëwaat.
Su mardi suba.
Waaw.
Ok, mais yow daal fas yéene woo bàyyi benn yoon?
Déedéet.
Ok, léegi yow sa baaraam bi instant bi nii dañ ko nan lañ ko def?
Ba ma demee hôpital dañ koo daggaat.
Dañoo dindi baaraam bi complètement ci loxo bi, parce que xanaa bi mu la màttee da doon lang.
Langul de, da kaa màtt mu dagg wadd.
Da kaa màtt ba tàqale ko, ba tàqale baaraam bi.
Waaw, da koo màtt ba mu wadd ci suuf lañ ko foree baaraam bi boobu.
Aha, léegi?
Léegi ba ma demee waatee ci hôpital bi dañ koo suusawaat rek, li doon lii yax gi si doon lii la moom lañ suusawaat rek, daan ma koy faj.
Daal di koy bandage noonu quoi.
Waaw, daal di koy bandage noonu, waaw.
Ok, léegi xale bu jigéen bi actuellement ba léegi yéen a bokk kër gi?
Déedéet, man maa ngi sama kër yaay.
Ah, yow léegi instant bi jóge nga sa kër jëkkër, yaa ngi sa kër yaay.
Waaw.
Ok, léegi bu fekkee amaatoo leneen loo ciy dolli, ma bàyyi la.
Déedéet, après mu ne ma, mu ne xamoon na ne dinaa ko defal mandarga.
Moom mi ngi, moom moo la wax loolu, mu ne yow xamoon nga ne dina la def mandarga.
Dina ma defal mandarga, damaa ko gën a jàng, ëpp ko xel, waaw.
Kan moo gën a jàng? Mu ne moom moo la gën a jàng, moo la ëpp xel.
Waaw.
Ok, yow daal yow ak say mbokk fas yéene wu leen bàyyi mu seet loolu.
Déedéet.
Ba fan ngeen paree dem? Ba fan ngeen paree dem?
Ah, de bàyyiwuñu daal de.
Waaw, baax na kon, ma ne baax na, boo ci amul dara loo ci dolli, maa ngi lay gërëm.
Waaw.
Ok, merci.
Waaw, ok, waaw.